RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Jàngeen jëf mbokk yi, nu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. 7h40, sunu gan yegg si fii si studio bi, Abdou Karim Fofana. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Maa ngi leen di nuyu bu baax ci suba si.
Waaw, yow yaay ministre de l'urbanisme, saytu it wàllub dëkkuwaay ak it hygiène publique. Ma ci may ànd ci waxtaan bi ak Georges Déthié Diop. Waaye lu ñu koy dooree, monsieur le ministre, mooy marché Sandaga. Foofu daanaka mën naa wax ne sax daaw ba ren wala boog sax lu ko ëpp, yéen a ngi lijjanti ngir daaneel marché bi, tabaxaat ko. Boobu ba léegi ngeen sumb waxtaan, mais mbir mi dafa mel ni dafa càng.
Déedéet, mbir mi cangul. Ma lay gërëm di la sant. Démb rek waxtaan nañ gouvernance ak commerçant yi ba 21h40 su ma juumul. Defe naa 19h ba 21h40. Li ko waral nag mooy boobu ba léegi dañu tàmbali processus boo xam ne 2018 la tàmbali, parce que faaw ñu nettali mbir yi fan la jógee. 2018, commerçant yi, président de la République daf leen recevoir. Ñoom ñu ne ko dañoo bëgg mu ñu jàppale leen ci marché bi, nañ ko defar. Président ne leen loolu moom amu ci benn jafe-jafe, yéeneem la moom it. Waaye nag ku bëgg defar omelette, faaw nga toj ay nen.
Ci lu leer.
Faaw ngeen jóge foofu, ñu defar ko, andiwaat leen. Commerçant yi d'accord. Donc bi ñu demee, man ba ñu dénk ma dossier bi, ma dox ci li ma ci war a dox. Jàpp bés waxtaan ak ñoom. Bi ñu waxtaanee, ñu ne waaw, délai bi dafa xat, tabaski dafa jege, fi ñu leen war a yóbbu recasement bi d'accorduñ ci. Ñu dem visiter ko, visiter waat ko, ñu may leen ba tabaski passé. Bi tabaski passé, ñu ne ñu mayaat leen ñu 15 fan. Démb rek maa ngi leen koy fàttali ñuy ree. Bi mu passé it, ñu ñëwaat waxtaan, ñu ne ñu non, plan bi neexuñu, plan bi ñu waxoon ak président du bii, yeneen ak yeneen. Biñ ci noppee nag, may leen waaye yéen, plan bii ngeen di wax ak bii ngeen di wax benn la, benn plan bi la. Même architecte bee ko defar. Lenn rek moo ci wute, mooy dafa am ay cantines yu newoon ci kanam, ñu dindi ko. État du Sénégal moo jël décision ne cantine dootul amati foofu. Man boog, man maa ko assumé ne cantine dootul amati foofu. Bu ñu bëggee defar réew mi, dañuy seet lu baax di ko defar. Marché Sandaga, bâtiment historique bi, moo xam dañ koy réhabiliter, moo xam dañ koy reconstruire, parce que am na débat bu jóg tamit ci architecte yeeg ñi nga xam ne wàllu patrimoine. Loolu tamit ma wax leen ko, dafa am ay choix stratégique. État du Sénégal dafa xool bâtiment bi. Réhabilitation quelquefois mën na gën a cher bâtiment, mën koo gis nii fekk ci biir la ca ne dara baaxatu ci. Mais loolu beneen débat la. Bu ñu ta paree dindi cantine yi.
Yeggagu leen ci.
Waaw, buñ ci eggee, parce que am nañ suñuy option, mais tamit sénégalais bu ñu waxee war nañ leen déglu. Bu boobaa ñi nga xam ne ñoo séq chantier bi mën nañ toog waxtaan, ñu expliquante. Je pense que ñàkk a toog waxtaan rek la. Parce que am na ñoo xam ne patrimoine da leen ñor, dañoo bëgg lii, techniciens yi ak ingénieurs yi nga xam ne ñoom it.
Parce que patrimoine aussi mënoo jóg-jóg rek daal di daaneel.
Waaw, mais patrimoine Patrimoine bu demee ba am nu mu mel, dafa am luñ ci wax.
dafa am yoon.
Boo demee ci ay dëkk yu bëri, Notre-Dame keroog gis nga ko Paris, bi mu lakkee ba mel na mu war a mel, dañ ko reconstruire à l'identique. Bëri na ay édifices yoo xamante ne, waaye comme débat la. Wax dëgg Yàlla, te Sénégalais yi jàpp naa ne loolu buñ ci eggee, dinañ toog jano waxtaan, ñii ne lii moo tax, parce que am na ñu naan am na, baal ma, baal ma, am na ñu naan dañ ko war a toj, tabaxaat ko.
Mais ba
État du Sénégal, de toute façon, li mu bëgg mooy même bâtiment bi des fa. Même bâtiment bi des fa nag, mën na nekk reconstruction à l'identique, mën na nekk réhabilitation. Mais bu nekk, il faut ñu xool kuwam lan moo ci mën. Wax naa leen ne man li tax ma jàppoon ne war nañ ko reconstruire mooy foofu amul place de parking. Bâtiment bi mën nañ ko defaraat à l'identique, surélever ko, def ci ay éléments yoo xam ne jamono ji da ko soxla, yéen ay assainissement ak yeneen ak yeneen. Mais beneen débat la. Bu amee ay borom xam-xam ak ay sénégalais yoo xam ne daf leen ñor, wax dëgg mën nañ toog waxtaan ba xool débat bi lan la. Léegi nga baal ma, ma continuer ci waa Sandaga. Bi ñu waxtaanee loolu ba pare, ñu ne leen architecte bi benn la, cantine yi rek moo soppeeku. Couleur bâtiment bi orange la woon ci seen plan, bii dafa weex. Wax dëgg Yàlla, bu ñu amee bonne foi, bu fekkee bëgg nañ avancer, il faut ñu avancer. Ndaxte bu ñu fàtte ne Sandaga 2013 dafa lakk, 7 ans. Am na ay commerçants yoo xam ne ñoom ñoo tax ñuy wax Sandaga, ñoom ñu ngi dans le bâtiment central, 900 la ñu woon. Ñooñu bi mu lakkee, ñu génnee leen, yóbbu leen champ de course, ñu ngi toog di fa jaay, peut-être yombul ci ñoom. Mais ñooñu depuis 7 ans ñu ngi xaar. Xam lan la ñuy xaar? Ñu yor cantine yi te wër jóg ndax ñu mën a tàmbali liggéey bi. Ñooñu tamit dañ leen war a xalaat. 350 et quelques yi nga xam ne ñoo nekk de part et d'autre wër bâtiment bi, du ñooñu rek la ñu war a jël en compte. 900 yi nga xam ne nag ñoom depuis 2013 ñu ngi xaar, te leen rek moo leen tey jóg, mooy ñi nga xamante ne dañu toog ne daal wax dëgg Yàlla ñoom il faut que nee nañ 9 points lañ teg. Waaw, il faut que ñu nangam. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biti, est-ce que dinañ am cantine? Am na ñoo xam ne ay locataires lañ, naka la ñuy def ba moom? Loolu ñun suñu problème. Ku ne xam na ne cantine marché Sandaga du état moo koy maye. Donc waxtaan bu ñu koy def, bu ñu bëggee mu avancer, dañuy waxante dëgg te xam ne Réew mi, bu ñu ko bëggee defar, il faut que ku nekk di def concession, ku nekk xool intérêt wu ñëpp, mais bañ a xool rek sa intérêt.
Kon daal da nga yaakaar ne mbir mi ci commerçant yi la féetee fi mu ne nii?
Mbir mi ci commerce, non. Xam nga, ñun état dañuy jël suñu responsabilité. Am na liggéey boo xam bu ñu la ko dénkee nga war ko def, di nga déglu nit ñi. Boobu laa loolu laay def daaw ba ren, déglu rek laay def. Waaye nag Inclusive.
Une démarche inclusive.
Waaye nag wax liggéey bu jotee dootuma xaar kenn. Wax dëgg Yàlla, déglu nañ leen, dégluwaat nañ leen. Li ma gën a xaw a métti rek ci mbir mi, ngeen baal ma ma dellu ci, mooy bu ñu nee ñun boolewuñu leen ci dara, woowuñu leen. Mais y a un mois bi nga xamee ne marché recasement bi pare na, nga xam ne même architecte bee ko defar aux normes, defar ko marché bu mel noonu mosul am Sénégal ci ay cantine, ñu defar ko. Dañu wax préfet de Dakar ne ko na leen woo, yëgal leen ne dama bëgg a ànd ak ñoom visiter, ñu waxtaan ci, mais kenn wuyu ko.
Mais problème.
Bu leen yónnee message, xaaral, bu leen yónnee message kenn du ko wuyu, bu leen woowee kenn du ko wuyu, te loolu dafa rafetul, ndaxte man mënumaa doon ministre ba pare ñuy woowee ay préfet, gouverneur, man ma koy seetaan. Ñun administration territoriale mooy kenno état. Bu fekkee ne tey ku waay neex, bu la préfet woowee wala keneen woowee, doo ko respecté, mais man mënuma la respecté. Wax dëgg Yàlla, loolu rafetul.
Mais problème maquette yaakaar naa warul doon un différend diggante état ak marchand yi, commerçant yi. Est-ce que concrètement da ngeen di wax ak personnes yi ngeen war a waxal aussi? Parce que c'est facile nga dem waxtaan ak nit ne moo teewal commerçant yi, mais est-ce que ñooñu, au fond, est-ce que ñoom ñoo ce sont mooy ñi commerçant yi yebal pour ñu ñëw wax?
Waaw, xam nga loolooy problème bi tamit, ndaxte man li ma seetlu bëri na ci ñoo xam ne ñoom moom ña teew ci waxtaan wi. Ñoom moom seeni cantine, waaye mën na am jaayewuñ fa. Mën na am na ci koo xam ne am na fa quatre cantines, kii am fa six cantines, def ko rente, maanaam di ko louer, di ci am xaalis, waaye ñoom jaayewuñ fa. Man tey li la koy woon rek, ñun ubbi nañ liste d'inscription fële ci champ de course ak abonnement Senelec, mais nit ñaa ngi dem di bindu di. Donc ñii ñëw naan la du ñu dem ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi dem di bindu dañoo wute. Donc tamit Sénégal, ñun ñëpp xam nañ naka lay doxee. Ñii dañuy wax lii, ñële day wa. Am na yeneen organisation syndicale ñu mel ni UNACOIS yu fa ne, ñoo xam ne vraiment ñëw nañ ñaan ñu ne mayaat leen ñu ay fan. Mais li ñu wax commerçant yi lu leer la: dëkk bi mënuñu ne dañ koy defar. Sénégal am défi yu mag, marché yi ngeen ne dañ bëgg ñu defar ko. Ñun waa UNACOIS bokk nañ ci mémorandum yi ñu jox président de la République ne dañu war a defaraat marché yi. Ba pare yéen ngeen jàpp rek ne kenn du fi jóge, kenn du fi jóge. Da ngeen fi war a jóge, ñu defaraat ko, ngeen ñëwaat. D'autant plus que, ngeen baal ba damay taxawaat, li ñu leen wax lu simple la. Sandaga benn bâtiment historique la woon, ay cantine wër ko. Nañ defaraat bâtiment historique bi, terrain bi des na ci ginnaaw, ñu tabaxal leen R+6, xaw ma R+7, boo xamante ne centre commercial bu moderne boo xamante ne.
Su ko defee ngeen dindi cantine.
Ngeen dindi cantine yi, dugg ci biir gratuitement. Gratuitement, li ngeen di fay rek peut-être cotisation la wala taxe pour entretien beeg maintenance.
Waaw, parce que cantine yi ci biti aussi dafa bari.
Dafa bari.
Ñëpp, est-ce que dinañ mën a dem si
Danañ fa xaj, parce que li ñu prévoir ci cantine, ci ay place ci biir centre commercial bi ëpp na 500. Mais lii problème bi tamit mooy état mënul ne day dox, nit ñi ne ko doo dox. Bu nit ñi buñ doxee ne dëkk bi dafa tilim, marché yi dafa tilim, mais état dem ba jël décision, ut ay moyens, waxtaan ak partenaires yëpp ne damay defar marché yi, ñu ne ko doo ko fi defaree. Ndax lan? Parce que sama cantine.
Kon daal
bu defee nii bu wee dinaa toog weer du ma am lii, du ma am lii. Àdduna ku man maa ngi nii, sama bureau Dakar la nekkoon, boulevard de la République, ma xëy ñu yóbbu ma Diamniadio. Mais yombul, mais c'est des pas en avant yoo xamante ne état du Sénégal da ko war a def. Parce que dañ bëgg wàññi flux, dañ bëgg état bi di wàññi li muy fay luyaas. Ak yeneen problème, yeneen problème. Donc il faut que bu ñu buggee dox, mën na am loru dina ci am, lu ne dana ci am. Ñun xëy ñu di lor nit ñi wala di yor yat di dóor commerçant yi. Mais li ñu bëgg mooy baal ma rek, li ñuy wax dafa important.
Mais daal ci lu leer
Li ñu bëgg rek mooy ku ne xam ne li ñu bëgg a def, ku nekk da nga ci am wàll, ku ne da nga ci am cër. Ku ci ne tamit noonu nga ci waree def sacrifice bu ndaw, ñu dem. Voilà.
Ok, kon daal ba fii amul dara lu ngeen jàpp ci lu leer ne liggéey bi dana tàmbali tel.
Wax naa leen. Non, ñun li ñu jàppoon dara dañu ci suñu programme nañ ko tegoon, noonu lañ koy continuer. Léegi nag léegi nag Léegi nag la ma leen wax mooy dañoo ne dañoo bëgg xool plan bi ndax nangam ñaan ay fan.
Kañ ngeen ko bëgg a tàmbali?
Ma ne leen man ba jusqu'à date dara soppeekuwul suñu programme, parce que waxu leen ma lu tax wax dëgg Yàlla ñu war a bañ dindi li fi ne. Tey démb rek marché Gueule Tapée fii la soriwul. Démb rek démolir nañ ko. Démb rek démolir nañ ko parce qu'il y a un projet promoteur boo xamante dafa ñëw fekk benn marché en rez-de-chaussée, ne da koy def R+4, reloger ñëpp gratuitement, ba pare tabax si kaw ay infrastructure sax, terrain de football ci kaw marché beeg yëpp. Bu ko defee population yi mën ci bénéficier wu, te nit ñi amuñu benn problème. Mais pourquoi on veut refuser le progrès? Loolay problème bi. Sa dëkk boo xam ne bu ñu nee autoroute à péage ñu ne dafa cher, bu ñu nee TER ñu ne nangam ak nangam, mais ñun il faut ñu xam lan lañ bëgg tamit. Parce que yeneen dëkk yëpp fii lañ jaar ba egg fii.
Ouais. Donc il faut que commerçant yi ngeen di waxal.
Tey daal wax nañ leen ñu dem seeti préfet de Dakar, bu ñu amee lu ñuy waxtaan ak moom. Bu amee lu bees loo xamante ne andi nañ ko comme élément boo xam ne mën nañ ko dégg. Man awma ci benn problème, waaye wax dëgg Yàlla.
Kenn du ko fi defee. Bu ñu nee may leen ñu ba Tabas, bu Tabaski passé ñu ne may leen ñu ba Màggal, bu Màggal passé ñu ne may leen ñu ba Gàmmu.
Maanaam daal ay délais yu dul jeex.
Yu dul jeex, yu dul jeex, parce que leen li dafa niru politique, ngeen baal ma.
Ci lu leer kon, délai bu ajuma loo leen ko weesu.
Fii ma toll, la ñu waxoon dara soppeeku wu ci. Moom laa la wax, délai ba ñu nekkoon ci lañ nekk ba léegi.
Am na seeni crainte. Bokk na ci li tax sax ñoom ñu naan pour ñu dem foofu problème la. Moo di wóorul bu ñu demee champ de course, bu ñu demee ba tabaxaat marché bi, danañ ñëwaat occuper cantine ya. Est-ce que jox ngeen leen ay garantie ne bu ñu demee ba lépp yem, ñoom dañuy ñoom ci seen wàllu bopp ñoom la ñuy jox cantine yi au lieu ñu koy jox ñeneen?
Georges Déthié, état kàddoom la am. Man waxewuma bakkan. Le gouverneur de Dakar, le préfet de Dakar, man bu ma nekkutul ministre de l'urbanisme sax wala ma ne sama place, xanaa foofu am na ay registres yoo xam ne bind nañ ko. Lii may wax ci télé bi, mais dañ koy ak rajo bi dañ koy enregistré. Suba suñu ay nawle la ñu teg ko, li xale yi di wax VAR, teg ko, ñëpp dégg ko. Man awma mbokk commerçant, man jaayuma, jëluma ay cantine di ko jaay wala quoi que ce soit. Li nga xamante ne moom lañ leen wax mooy cantine dootu fa amati. Loolu je l'assume parfaitement. Cantine dootul amati autour du marché Sandaga.
Bâtiment.
Du bâtiment et à gauche. Bu doon suñu sago sax lu ko weesu, parce que démb andi nañ débat boobu ne woy da ngeen di dajji ba kër sëriñ bi. Ma ne leen déedéet, ñun fii lañ tollagum, mais bés bu ñu mënee recaser ñëpp dinañ dindi ba foofu. Mais tey jii autour du bâtiment ak li ko féetee gauche la ñuy dindi, parce que bâtiment bi tey boo ko doon réhabilité wala nga koy toj wala quoi que ce soit, mais mën na daanu laal foofu yëpp. Donc c'est des questions de sécurité. Mais li nga xamante ne Georges moom laay wax mooy ñoom question bi ñu posé, on prend l'engagement, l'État du Sénégal construit un centre commercial à l'instar de li am foofu, moo xam Touba Sandaga wala Touba Darou Salaam. Ku ci nekk nga ñëw jël sa numéro de cantine. Fi ñu dem fële di identifier wu, on a répliqué le même nombre de cantines et les mêmes surfaces. Ku ci amoon 2 mètres carrés, boo demee fekk fa 2 mètres carrés. Ku ci amoon 4 mètres carrés, boo demee fekk fa 4 mètres carrés. Donc ñun dem nañ ci biir plan bi ba jaaykatu légumes yi ci biti, ñi nga xam ne ay salade, ay naanaa la ñuy jaay, utal nañ leen place ci biir.
Ngeen sóoraale.
Mais xanaa kuy defar doo def loolu, doo dem di jël ay cantine ko. Je prends l'engagement solennel, maa ngi koy wax fii bésu tey jii, État du Sénégal li nga xam ne moom la jàpp te loolu lay def mooy bu ñu tabaxee bâtiment bi, extension bi nga xam ne centre commercial la, ku ci ne da ngay jël si waat sa place fa mu nekkoon. Mais cantine nag dootul amati ci biti. Loolu moom man maa ko wax.
Nee nga gouvernement ngay waxal. Te VAR baa ngi fekk kaddu. Mais buñ sukkandikoo ci loolu aussi, ñoom am na liñ leen mën a opposé: continuité service public, oui, mais nee nañ fi ñu leen njëkkoon a digg moo di ubbi genre site de recasement wala marché ci autoroute bi. Abdoulaye Daouda Diallo, ñu ne moom moo leen ko diggoon, waaye loolu mujjeetul am.
Mais site de recasement boobu moom la ñuy wax, moom mooy champ de course. Champ de course moo dend ak autoroute boo jëlee boulevard Général de Gaulle.
Xëy na ñoom ni ñu leen ko
Ñoom li ñu wax mooy waroon nañ leen boole ci processus bi. Waroon nañ waxtaan, waroon nañ visiter. Dëgg la, peut-être man tamit bu peut-être mënoon na gën a rafet, mais tamit dañuy xool rek loo xamante ne dafa yenu maanaa. Ñun ànd nañ fa, waxtaan nañ, def nañ li ci war. Mais wax dëgg Yàlla, bu tabax jotee, ñun xanaa État du Sénégal du am ay architecte, am entreprise, am bureau de contrôle, mais ñu naan ñu chaque minute da ngeen, il faut respecter l'État tamit. Dañ waxante dëgg. Man mii tey bu ma rombee policiers yi ni ñuy defee seen liggéey, du ma ñëw taxaw naan leen waxoo leen ma kook nangam ak nangam. Ku nekk da nga am sa compétence. Ñoom, c'est vrai que processus la boo xam ne dafa war a inclusif, dañu war a waxtaan ak ñoom, ñu ngi waxtaan ak ñoom. Mais bu fekkee ci biir waxtaan bi tamit li ñu gis mooy volonté wu peut-être di créer ay faufilement wala nañ def lii gagner du temps ak yeneen ak yeneen. Am na détails yoo xam ne bugguma ci dugg parce que nettali xuloo xuloo la. Wax dëgg Yàlla, man dañ ma dénk liggéey boo xamante ne dañ ko war a def ci ni mu gën a rafetee. Dama war a wax luy boole Sénégalais yi, loo xamante ne jàmm lay andi ba nga xam ne coow du am. Mais wax dëgg Yàlla, marché de recasement bi ñu leen defar, état, deniers publics yi mu ci def, parce que xaalisu état tamit dañ ko war a respecté. Bu mënoo jël xaalis bu mel noonu defar ko marché bu mucc ayib, spécialiste bu fa ñëw gis ko, maire bu ñëw ne man de lii bëggoon naa ko am sama commune, ku nekk dem taxaw ne non, man lii du ma du buggeewu ma ko nii, duñ fa dem nangam nangam. Il faut qu'on respecte l'état. Man loolu je veillerai de façon précise.
D'accord. Monsieur le ministre, ñu avancer un peu. Coowal suuf ba ca Gàddaay, fu mu mujjee léegi?
Waaw, Gàddaay recevoir naa leen démb la woon, àllarba, talaata. Déglu naa leen. Problème bu métti la vraiment, ma leen di masawu. Mu doon loo xam ne bëri na ay incompréhension, mais li ci président de la République wax rek mooy waruñu seetaan benn Sénégalais. Ndaxte tamit coow li bu amee samedi ak dimanche, médias yi, réseaux sociaux yi, vidéo yi di daw, mel ni État du Sénégal wala président Macky Sall moo téye ay nit di leen noot wala di leen bun xataal, alors que c'est des problèmes entre privés. Nit ku jëndoon suufam la, am beneen famille boo xam ne moo ko moom, dem jaay keneen, moom tamit ku nekk yor sa këyit, nit ñi tabax ba àggal, ñooñu ñëw raser ko. Te biñ ko raser, c'était par des voies de droit, am fu ñu jaar ak yu demee noonu. Léegi nag Am na ay décisions de justice yu ci génn, ñi d'accord nañ, ñi d'accord, mais loolu c'est la vie de tous les jours. Mais état du Sénégal defu ci dara. Au contraire, ils sont dans un cadre boo xamante ne c'est organisé, parce que bu ñu demee dëkk boo xamante ne vidéo bu la neex génne, rajo bu la neex wax, justice bu la neex attaqué, justice tamit di génne ay décisions, ça veut dire que l'état de droit fonctionne et on a la liberté. Donc recevoir naa leen, déglu naa leen, mais jàpp naa ne solution mën na am, te loolu président jox nañu ci ndigal ñu étudier ko bu baax, diggante promoteur bi, diggante ñi nga xamante ne ñoom ñooy
Solution bu dee, solution bu dee am, lu muy doon?
Waaw, solution bi nag, xam nga, bu ñu fekkee dañuy waxtaan di jubale ay nit, mënuñoo wax lépp ci biti. Dafa mel ni Ndengleer rek, fan yii yëpp ñu ngi may solliciter. Am na loo xam ne boo ko waxee day yàq, parce que am na ñoo xam ne ils sont radicaux sur la question, am na ñoo xam ne ils sont ouverts. Te saa yoo gisee ñuy jubale ay nit rek, ku ne dina am loo wàcc ngir ñu mën a trouver solution. Mais li ñu bëgg rek mooy rétablir les gens dans le droit. Ku ci ne la nga ñàkkoon, état fexe def ci loo xamante ne mën na am bu matul it dana doon ndàmpaay boo xamante ne di nga xam ne sa état taxaw na te defal na la la ca war.
En tout cas, coowal suuf bari na de, ki mbirum kayit yi ñuy joxe, kii ne maa moom, ka ca des ne moom moom, man maa moom. Est-ce que mënuñu xool un peu processus attribution yenn parcelles?
Mais bu baax Bu baax, dama ci d'accord ak yow, parce que Sénégal tamit, bul fàtte ne suuf si, li nga xam ne moo ko régir ay loi la yi 1930 la, 36. 76.
Justement, Loi bi jëm ci wàllu domaine public sax, est-ce que waruñu ko càmbaraat?
Moom laa la wax, loolu kay ñëpp ci d'accord. Man mi nekkoon patrimoine bâti, nekk directeur bi, xam naa ne loolu am na ci, ndaxte man mi nekk directeur général patrimoine bâti, décret bi wax ne man maa yor bâtiment état bi, am la compétence de la mise en œuvre de l'acquisition et de l'aliénation. Yenn saa yi ma gis keneen def ci bâtiment loo xamante ne da nga naan kii fan la jëlee pouvoir am. Mais ay textes yu succédé wu la yoo xamante ne peut-être jot na état du Sénégal teg ko, ñu Ñu càmbar ko, fexe mu doon benn.
Càmbaraat.
Bon, président nag mi ngi koy wax, créé na commission de réforme foncière, mais attention, Sénégal bu leen jàpp rek ne dafa am chef d'état boo xamante ne lu mu dogal rek noonu ni mu ko waxee ne amee. Il y a beaucoup de résistance. Am na ñoo xamante ne ñu ngi toog peut-être ci seen bureau bu ndaw, ñu bëgg leen xeeb, jàpp ne mënuñu ci dara. Dafa mel ni rek tey bu ma fekkoon ci Georges Déthié, xeeb ko ci rajo beeg kaasu café bi mu teg, te pourtant mën na fi wax loo xam ne mën na taal réew mi. Donc état noonu lay doxee. Léegi nag il faut que sénégalais yi xam ne fii ñu jëm, wàllu pétrole, wàllu industrialisation, suñu population du weesu 16 million, baax na nag yu bëri ñu toogaat waxtaan ci. Mais tey li immobilier wala li suuf doonoon su sax 1976 doonatu ko. Donc il faut que ñu nangu ubbi waxtaan yi, moo xam fonctionnaire yi la, moo xam communes yi, ñu mën a réformer yenn textes yi ba ku ci ne mën a am jàmm.
Mais ku wax Ku wax réforme, 12 at a ngi nii yéen a ngi ci bopp réew mi. Commission de réforme foncière boobu nga wax, Doudou Ndoye, Souran, liggéey ga lu mu jël, lan la jëriñ ba léegi? Est-ce que volonté am na réellement?
Mais volonté am na, ndaxte bu amul woon duñ dajale ay nit. Defe naa ne Waaw, Georges Déthié, Georges Déthié, xam nga àdduna xëyul rek sotti, àdduna xëyul rek sotti.
Waaw, mais dajale leen te ba léegi li ñu liggéey.
Yéen journalistes yi, ku leen laaj croisade bi ngeen def ba àgg ci presse privée am Sénégal, peut-être tey yomb na, ñu ngi koy fàtte, mais fan lañ jógee ba presse privée am dans les années 90 Sénégal? Lu yàgg la. Donc nañ bàyyi les processus naturels se faire. Nit ñi xam nañ ne suuf si, niñ koy gérer tey, war nañ fexe mu gën a améliorer, war nañ fexe waxtaan bi gën a ubbeeku ci processus yi ñi bëgg a bay. Waaye nag bu leen fàtte dara, réew mi dafa toll foo xamante ne bu ñu soxlaa agriculture bu moderne ak yu demee noonu, il faut ñu bàyyi entrepreneur yu mag yi di ci dugg, mais tamit fexe tamit population yi fa ñu dëkk, ñu leen di respecter seeni droits.
Parce que commencé woo jël parti.
Non, jëruma parti sax, damay wax loo xam ne Sénégal a tax. Georges, man sama waajuru jigéen séeréer la, mënumaa dem ci dëkk toog nit ñi di làkk séeréer te du ma laal. Wax dëgg Yàlla, population yi dañ leen war a respecter. Lii ma wax moom laa wax Ndengleer, wax ko feneen. Ñaari mbir moo am: y a des impératifs économiques pour le Sénégal, y a des titres qui sont donnés, donc la signature de l'administration, mais il y a aussi des populations yoo xamante ne fa ñu ne dañu am seen ay droits, seen ay àq, seen ay yelleef. Dañu war a waxtaan ba ñoom ñëpp ñu gis seen seen intérêt.
Malheureusement waxtu bi dab nañu. Malheureusement waxtu bi dab nañu. Ñu ngi lay gërëm, monsieur le ministre. Jërëjëf Abdou Karim Fofana, ministre de l'urbanisme, yore it wàllum dëkkuwaay ak hygiène publique. Namoon nañu waxtaan ak yow ci yeneen ponk, mais temps bi dab nañu. Alaaji Assane, ci fàttali li ñu tàmbalee léegi waxtaan bi mu di mbirum Sandaga, ñu fàttali leen tey si émission Yoon Wi dana dalal kii di Moustapha Diouf bu Ànd Taxawu Sandaga. Du ñàkk ñu waxtaanee li ñu déparé waxtaan bi sànq, mu di mbirum marché bi.